Dafa doy waar.
Waaw, loolu dëgg la loolu.
Yaa ngi dégg, téléphone dafa doy waar, àdduna dafa doy waar. Maanaam doomu aadama lépp loo xam ne yaa ngi koy def, surtout jël di vidéo sa cër, xam nga, di ko yónnee, supprimer ko moo gën. Yaa ngi dégg, ndax lu mel ni baaxul, rafetul, du dëgg. Te budul dara kilif, budul dara kilifa la, mën nga ma ko yónnee, xamoo doomu aadama ban doomu aadama fa la ko mën a gisee. Waaw, loolu bàyyi ci xel bu baax a baax. Baax na, dinañ déggante, jërëjëf.
Te su ma la waxee ni mu demee.
Waaw.
Dañ toog man na semaine, mu woo ma téléphone ne ma ne ko naam, mu ne ma man de maa ngi tudd ne xam maa ngi dëkk fi unité 16. Soxla woon naa la trop trop trop. Ma ne ko man de maa ngi sama kër. Mu ne ma ndax mën naa fa ñëw? Ma ne ko waaw, bismillah. Mu ñëw, ba mu ñëwee ne ma dama nekk si jafe-jafe, sama jëkkër dafa néew doole, dafa defoon choc, liggéeyam bu mu doon liggéey mu ñàkk ko. Liggéey bi, déglu bu wax li ma la wax, li ma wax keroog laa lay wax nii. Allo?
Allo, yow laay déglu.
Liggéey bu mu doon liggéey mu ñàkk ko. Léegi nag ma bëggoon ko ñu dimbale, ma nag bëgg naa ko ma dimbale. Billaay lazi laa ilaaha, ma yëkkati lu ma yaakaar daal di ko ne ko am, boo yeggee lii jox ko sa jëkkër, lii jëfandikoo ko. Barke Nabil Moustapha mi ma yaakaar. Ndaw si dem, ba mu demee matu 5 jours, maanaam démb damaa génn, maa ngi woon Ouest Foire sama benn kër xarit. Dama toogee mu woo ma ne ma, mu ne ma naam, mu ne ma yaa ngi sa kër? Ma ne ko déedéet, dama génn waaye maa ngi fay dem léegi fii ak 30 minutes. Mu ne ma dama boobu bëggoon a ñëw léegi, ndax mën naa nekk? Ma ne ko waaw, mën na nekk, amul problème, fii ak 30 minutes dinañ fa tase. Mu ne ma, ma ne ko, mu ne waaw, dinañ fa tase. Mu coupé téléphone.
Waaw.
Ni mu coupé, 5 minutes après mu woote, mu yëgaat ci ligne bi woote waat. Ma ne ko ah, mu ne ma dafa am vidéo bu ma la bëggoon a yónnee, ma yónnee la ko. Ma ne ko amul benn problème.
Waaw.
Am comme ñun, comme ñun ñëpp rek, dama am vidéo bu ma la bëggoon a yónnee, ma yónnee la ko, ndax dina la. Mu yónnee ma vidéo bi, dem photo def. Su ma la yónnee vidéo bi, bëgguma ko effacé guma ko, ndax dinaa ko effacé, ndax du sutura.
Dëgg la.
Du sutura bu dul dara, am na loo xam ne ni moom man war naa ko ko jombal. Mu daal di yónnee ma vidéo bi. Ba mu yónnee ma vidéo bi, fekk boobu maa ngi ci yoon di ñibbi si, yegg seegu ma. Amoon benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi ànd ak ñaar rakam ñëwoon. Ba ñëwee yegg si toog, ma daal di fu may wax ak ñoom, suma xol a ngi naqari, maa naan waa kii lan la ma yebee, lan la ma yebee, lan la ma yebee. Ma ne déedéet, mbir bu amee bul toog toog rek tontu. Gaaw a tontu léeg-léeg dana indi njuumte. Yàlla moo ma dimbalee ci loolu. Fall Ndiaga, man loo ma mën, lu ma waay di def ci àdduna, man du ma tontu brusquement ci wax ju naqari. Man nit du ñëw rek wax ma rek ma daal di tontu léegi léegi léegi. Daf may day indi ma daal di giif wax ak ñi bañ dem. Ma toog ba timis bi di bëgg a jot, ci laa ko envoyé, ci laa ko woo. Ma ne ko fekk avant loolu tax envoyé na ma message ne ma xanaa vidéo bi neexu la. Dégg nga de, envoyé na message ne ma xanaa vidéo bi neexu la. Tontu ba léegi tontu ma ci waxam jooju. Ci laa ko woo, ma ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko vidéo bi nga ma yónnee yow la, mooy li nga wax noonu, lim wax noonu yow la. Mu ne ma waaw. Yaa ngi dégg waxi dof jooju muy wax.
Waaw.
Kenn xamul lan la bëgg moom, kenn xamul lan la bëgg. Mu leer la leer Yàlla ne amaan na essayé na ko feneen.
Kila mbayruɗa min.
Fall, mooy li may waxee, nañu yar xale yi. Nañ leen yar, éduquer leen, teg leen ci yoon bu baax bi yaay, parce que jamono bi dafa metti, dafa doy waar te day gën a doy waar. Nekkul ne ci leen la, mais jamono moo tollu Donc ñun yaay yi, sama yaay dafa wax démb lu am solo, ñu am part de responsabilité bu mag ci suñu yaru suñu doom ëllëg.
fii. Tollu fii, wallaay dëgg la.
Bari na ci nag ñoo xam ne yaay li ñuy def seen yaay yëgul, seen papa yëgul. Am na ñoo xam ne jàpp ne seeni doom ay saint lañu.
Waaw.
Xamuñu dara lu bon. Fekk dañuy génn toj dëkk bi, ñëwaat ne cel.
Wallaay dëgg la.
Mel ni xamuñu dara. Donc parfois yaay nag duñ ci dara. Mais li ci ëpp moom nañuy éduquer, nañuy xool, nañuy former. Waaye yaay, fit gi nañ wax ci fit bi.
Waa, xam nga loolu.
Parce que ku am jëkkër am fitu photo sa awra jox ko nit ndax xaalis, est-ce que problème ba muy wax sax amoon na?
Amoon na, dëgg la.
Bañ may ko xaalis.
Dëgg la.
Ñu commencé foofu.
Man de mantu dama choqué trop trop, am lu ma naqari. Parce que jigéen ak valeur bi ko Yàlla jox ak ni ko Yàlla bindee, am na loo xam ne su dee boroom kër gi la Yàlla booleel ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sax, am na loo xam jaaduwu ca. Nit ñaa ngi koy def nag, mais bu dee ki nga sëyal sax ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, am na lu warul. Waxuma laak nag nga fekk koo xam ni da nga fa demoon di ñaan ndimbal, mu dimbali la. Gis nga, vulgarité baaxul. Dafa am ñoo xam ni amaluñu seen bopp sutura, teraluñu seen bopp, joxuñu seen bopp benn orma. Dafa yàq valeur u jigéen. Da ngay dem ba ñu bari dootuñu respecté jigéen. C'est pas parce que xamuñu valeur u jigéen, mais dañuy dajeeg yoo xam ni moo leen tax ñuy weddi. Mooy tax dootuñu teg fenn. Parce que da ngay gis loo xam ne kii da koy nangu. Gis koo xam ne lañ naan fu laa gënub taar, ñu ne dañ koy naxe ñu ñaaw na. Mais am na loo xam ne da ngay dem ba yow dootu mën a incarner dara ci dëkk bi. Parce que nit ñu bon ñi dañuy dem ba yàqal la sa yàqal la sa àdduna. Xam nga lii soo ko déggee da ngay désolé. Man j'ai pas les mots pour wax lii lan la, parce que gis nga mbon kenn du ko wutal seede mantulaay. Man ngaa bon sa bonu bopp, mais bon ba pare di ko wutal seede, parce que Yàlla dafa suturaal jàmba def bëccëg ak guddi.
Dëgg la.
Nga def lu kenn yëgul yow rek. Ñaar ñoo yem, def lu bon di ko nettali ak def lu bon di ko wutal seede. Seede mooy jël preuve bi yónnee nit. Loo xam du fay.
Am na benn femme bu nekk ci vidéo yi di circuler. Fii la dëkk ci dëkk bi. Am ay njaboot. Mais loolu, imaginer doomam yi ak mbokkam yi ci ban état la ñu nekk.
Dégg nga.
Nga xotti sa bopp orma boobu.
Waaw.
Yàlla suturaal la nga xotti sa orma.
Wallaay dëgg la.
Te nit jigéen boppam rek la am. Mais ki ngay sëy sax warta la ci moom.
Ah, baax na.
Ki la Yàlla boole sax warta ni beñ ci bëtam ni beñ a mbedd.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Parce que nit da nga war a fonk sa bopp.
Bañ a mbedd.
Jox sa bopp valeur, waaw, foo tourné gis ko. Dafa am loo xam ne
Yaa ngi yaakaaroon na xale boo xam ne xamul boppam. Yaay dina xam li ngay wax xale bii.
Mais dafa am loo xam ne mantu nit ñi dañ ci war a delloo si. Gis nga yar yi dafa am solo. D'accord, yaay dina def devoir am nga gën def ci biti, mais bari na lu def ci loo def ci biti, soo ñëwee ci kër gi dina am ay séquelles yoo xam ne ndey mën na koo xam ni patas patasuwaale ko, ni pat ak moom dencal la ko.
Waaw.
Mais am na loo xam ne soo ko defee rek ndey ji la jur war na ko xam. Am na loo xam ne mënoo teg à 100% ni lii lay defi, mais su ñëwee rek te ngay ndey jur ko te am lu la Yàlla may sa diggante ak sa doom, am na loo ci war a xam ne am na leen lu muy dox lu bokkul ak lim lay won.
C'est vrai.
Bi ci des muy éducation des filles. Gis nga bi yar benn jigéen moo gën yar téeméeri góor. Jigéen, la femme est la mère de l'humanité. Kiy defar àddina mooy jigéen, moo jur wàllu yu, moo jur xut bu samaan, jur ki jiite réew mi, jur ku ne.
Wallaahi yaay.
Kon kooku war nañ ko jox benn importance ci éducation biñ koy jox. Am na âge boo xam ne xale dafa war a toog ci peggu ndayam, ñu koy jàngal naka lay nuyoo, naka la war a sukkee su gisee kilifa. Waaye xale bu wow bët ni jàkk mag ni ko jàkk ba nga dawalee sa bët te moom du daw. Loolu ci éducation la. Mais mantu bu njëkk da nga daan fa xale bu ndekkee def li mu war def ba pare nga ne ko demal nga toog fële. Mais dëj defuñu ko woon pour punition, dañ ko defoon pour dañ kumpa, doo xam li xew. Parce que ku bëgg a xam lépp faaw nga def lu la def ba def loo bëggul. Dafa am loo xam ne jigéen dafay bañ kumpa. Am loo xam ne dañ la ko daan yare, gàtt tànk bu ñu koy wax ci jigéen, gàtt làmmiñ, ormal sa bopp, teel a am pudeur. Gis nga ba ci yére yi ñuy solo xale yi ci benn âge bi dafay dem ba dindi seen kersa. Kon nañ dellu suwaat yaraat suñu ay njaboot, wax jigéen ni ko moom moo yor àdduna, jigéen muy pilier. Gis nga lislaam sax bu ci jigéen jiitoo, gis nga fi mu ko yóbbu. Kon loolu dafa war ñu dellusiwaat yar yi, xam ni ñun waajur yi ñoo war a tal suñu ay njaboot mantu, nañu tal suñu ay doom yi. Xale bu nekk âge boo toll ñu def loola la nga tollool. Mais foofu xale bu tuuti ba ko defloo âge 12 ans, 15 ans, day tax mu yóbbu fitam, fitam may ko loo xamante ni su yeggee ci benn âge bi dootoo ko mën a contrôler. Parce que nit dina toll foo xam ne di nga am loo mën a gérer, ma am loo xam ne lay ëpp loxo.
C'est vrai.
Loolu nag li naan xodde ko ca ba nga lakkaleegul, su dee tut tànk teel a la yar, teel a téye, teel a jàngal sa doom lan mooy jigéen, moom lan la moom d'abord, pour mu xam boppam. Parce que nit ànd ak kuréere boppam sa wóorul, day sànku sànk la.
C'est vrai.
Kon nañu dellu siwaat yar yi, taxaw ci suñu yar doom yi, surtout yar doom bu jigéen. Xam nga jigéen bi dem naan sama jëkkër liggéeyul, kooku dimbali la.